Moo leen mag fuuf laa wax.
Léegi.
Waaw, léegi.
Lamb ji Macky Sall nga ko tuddee.
Waaw.
Nee nga budget bi 200 millions la, jaayoo 40 millions de billets. Moom lu mu la jox? Gannaaw moom nga ko tuddee drapeau Macky Sall.
Macky joxuma dara.
Non Gaston, xam nga tamit waxtaan
Xam nga ci télé lay waxee.
quand même.
Ci télé lay waxee. Macky Sall sama rakk la, sama président la, sama nit la. Macky su doon Macky Sall rek tey, su doon mooma rek ak coobareem tey, dana ma lu ne mën naa ko am ci Sénégal. Parce que ñii fi nekk tey nekk milliardaire ci Sénégal, bi may ñëw fii en 2000, en 60, en 1976, en 90, 88, 90, bi may am million, ñi milliardaires yi kenn amu ci woon 100 000.
Ba ngay jógee Louga.
Ba may jógee Louga, bi ma ñëwee ba liggéey fi million, tey milliardaires yi nga xam ne tey Ablaye Wade leen defar ak même Macky Sall leen defar, kenn amu fi woon 100 000. Ñoo leen teg ci position yu ñu ko amee.
Ça ne veut rien dire, Gaston.
Waaw, non, dama ni ñoo leen teg ci position yu ñu ko amee. Position boobu su ma cee tegoon ma am lu ko ëpp. Ndax man liggéeykat laa.
Yow
Xawma leneen.
Taxaw nga ci position Abdou Diouf, Laye Wade, léegi yaa ngi Macky.
Non, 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 dama ni Abdou Diouf mosuma jox dërëm, Ablaye Wade mosuma jox dërëm, Macky Sall sax leen, Macky Sall sax leen tane.
Xam nga tamit day naqaree vérifier.
Abdou Diouf laa bokkal, mais Macky Sall sax leen tane. Macky Sall au moins maa ngi liggéey, maa ngi jo xam nga du question jox nit, da nga koy teg ci position boo xam ni, xam nga Sénégalais milliardaire, état du jox kenn milliard, da lay teg ci position boo amee milliard, di liggéey, di ci fajaale soxla ñeneen, di créer emploi, di defar. Man depuis 92 maa ngi ci làmb ji. Tey mbër yëpp a ngi tabax, mbër yëpp a ngi dawali 4x4, mba nit ñaa ngi liggéey, nit ñaa ngi liggéey ci làmb ji.
Lamb ji nag moo la naatal na.
Yooyu loolu nga defee ni man ba ma naatee booba defe naa ni yaa ngay jàng. Laaj ma sa patron Youssou Ndour, xam na ndax léegi laa naat wala déet. Man teel naa ñëw Dakar, man liggéey laa ma sa xam, reyante laa xam, xaw ma leneen.
Mais Macky joxu la dara moom, vraiment foog ñu expliquer ñu ko.
Non, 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 Macky joxuma, woowuma tey. Macky war na maa jox sax. Su ma joxee dama ni waaw, mais dama ni waaw dara dama ni su ma joxee war na maa jox, su ma joxul war na maa jox, parce que li ma koy defal kenn defalu ko ci Sénégal.
Segam ñu ndaw ndawaat yi sax lañuy tuddee drapeau ñu def ci dara. Wax ma la nga président République. Loo ko defal?
Li ma koy defal, li ma koy defal.
Lan nga ko defal?
Mais xam nga man li ma koy defal, man xam naa ko, man xam naa ko. Xam nga tey woote meeting di waxal di def yu kenn xamul, yooyu amewul réew. Man au moins maa ngi calmer ay jeunesse am, maa ngi calmer ay sportif am.
C'est trop prétentieux hein.
Je suis très prétentieux parce que sama ko def. Parce que fii suul jëf ngeen xam, suul ndaanaan lu Sénégalais yi xam.
Yéen ñu mu?
Mooy taar Sénégalais yi en général dañuy suul ndaanaan, dañuy suul jëf. Man je me bats pour le président Macky Sall, dama koy def ci je l'assume, parce que mi ngi may defal di ma liggéeyal réew mi, mi ngi defar réew mi. Man pour man je suis sûr que li muy liggéey ci réew mi après ñëpp yi comprendre.
Tëgg làmb mooy defal Macky Sall.
Non, dëgg dëgg làmb. Man nag attends, man ñii fi nekk ci réew mi kenn gënuma ci populaire, kenn ëpp ma ci nit, kenn ëpp ma ci audience. Man xam naa sama bopp.
Amoo base politique, amoo dara.
Man xam naa sama bopp. Xam nga base politique. Xam nga ndeysaan sama xarit Youssou Ndour fekkee ko ci boole. Dafa liggéey liggéey ba fekkee waale fekkee boole ko ci. Man ak jëfama ci boole. Am audience bi ñëpp am. Ministre mi yëg, député mi yëpp maa leen ëpp audience.
Bu làmb ji tëjee rek ñu fàtte la.
Man kenn du ma fàtte. Man kenn du ma fàtte ci àddina. Ku jub, ku honnête, ku gëm yàlla ku ne du ma fàtte. Ku gëmul yàlla nag, ku bon, ku soxor moo may fàtte. Mais man kenn mënu ma fàtte. Ku ma fàtte it, man samay waajur fàttewun ma, samay mbokk fàttewun ma, ñi baax ci réew mi fàttewun ma.
Expliquer ñu Macky Sall joxu la. Loolu moom vraiment naqare naa comprendre.
Mais yéen lan ngeen, dama ne la déggoo li ma la wax. Macky Sall su ma joxee war na maa jox, su ma joxul war na maa jox.
Lu tax joxu la?
Mais li tax jox mooy lan? Man damay liggéey.
Drapeau bu ñu la tuddee kay.
Waaw, d'accord, drapeau bu ma ko tuddee man mais li may defal, li muy liggéey Sénégal, dama ko jee fay dara. Mi ngi liggéey Sénégal. Est-ce que waa Sénégal lu ko ci fay? Bala maa dee ñuy wax parce que ñu ngi ko jox suñu xaalis, les contribuables ñu ngi ko jox, mais day liggéey. Ku liggéey ñu jox la loolu.
C'est que nag ba ngay c'est que nag ba ngay dóor marto sax xewagul quoi.
Man ba may dóor xanaa man da ngay wax.
Marto xewagul parce que li nga ñuy wax nii.
Maag sa patron ñëpp bi ñuy dóor marto dara xewul di, ñun ñëpp la ñuy dóor marto.
Te nga yow yaa nekk ci émission bi.
Ak yow ak sa waa sama xarit ay bon yaa ma indi këram di wax. Ñun ñëpp dañuy dóor marto.
Waxal sa bopp.
Marto dañuy dóor marto ñun ñëpp. Man nag sama dóor marto dalagul, mais bis bu dalee ma am.
Nu mu demee noonu ba ki nga tuddee drapeau bi njiitu réew mi dugalul loxoom ci koom ci combat bi.
Waaw. Mais combat bi passé gul di dana ci dugal loxoom. Ndax xam naa ne dana ci dugal loxoom. Combat bi nag passé gul, mais xam naa ne dana ci dugal loxoom, parce que fi muy dugal loxoom yëpp fii ko importance.
Non, bul jël bul jël làmb ji teg ko ci kaw lépp.
Ndax man lu ma joxit lu ma joxit ma delloowaat ko ci làmb ji, delloo ko ci jeunesse bi, ci mbër yi laa koy delloo, parce que man kenn gënuma mieux placé pour jàppale mbër yi, kenn.
Lim la war a jox, bu la ko joxoon avant, xëy na mooy gën, non?
Non, avant ak après laay ba man yàkkamti wu ma te it seenu ma su ma joxul it danaa continuer li may def, ndax man fii mu ne kenn mënul dara, ku Yàlla jàppale rek a fi nekk, waaw.
Mbër yi, loo leen fay, Lac de Guiers ak Eumeu Sène?
Fay naa leen xaalis bu bari, mais du fii laa koy waxee, du ma parce que laaju ma la Youssou Ndour di fay.
La ñàkk transparence weesuwul loolu.
Waaw, non, dama ni ñaata la
Ñoom Sadio Mané xam nañ liñ leen jaayee, xam nañ liñ leen di fay.
Dama ni transparence ngay wax, ñaata la Youssou Ndour di fay ak ñaata ngay jox sa jabar dépense?
Ma ne man duma sportif, dama ni dans le monde des sports tout est transparent.
Dama ni
Ah,
dans le monde de tout il faut être transparent. Sa jabar ñaata nga koy jox dépense? Ñaata ngay jox sa jabar dépense?
moom bu ñu dee defee ni waxtaan bi du sotti.
Non, soo ma waxee nii rek ma waxee la nii, du ma la fekk ci li la neex.
Ah, da ngay dañ lay laaj, da ngay tontu.
Loo ma wax ma tontu la. Ñaata ngay fayu pour sa jabar yi dégg ko, pour nga bañ koo nax?
Bon, yàgg nañu wax ni da ngeen li ngeen di déclarer de toute façon ak li ngeen di fay.
Mais yow da nga li ngay déclaré sa waa kër wax xamuñu ñaata la. Est-ce que looluy dëgg? Mais man li may wóor mooy ay centaine de millions maa ngi koy fay ci làmb ji. Mbër yi merunu, mbër moo wootey merum.
Est-ce que la nga daan joxe da nga ko wàññi ndax coronavirus beeg ñoom seen?
Non, wàññiwuma dara ca corona bi. Ñëpp lu mbiru Yàlla la, du kenn. Tey nit ñaa ngi man ci biir corona laa taxawale combat yi. Bi may taxawal combat yi, nit ñaa ngi dàq seeni employé, ñii di wàññi, ñii di wàññi salaire. Man ci diggu corona bi laa taxawale combat yi lépp. Bon, suñu waxee ñu ne de sa bopp ngay jàppale, mais une partie ci maa ngi jàppale réew mi, parce que réew mi ci laa bokk. Su ma leen jàppalee war naa leen a jàppale, su ma leen jàppalul war naa leen a jàppale. Moi je suis un homme de partage, un homme de solidarité. Damay partager lu ma mas a am. Demal lu ko gëm a dëkk nga laajte ma fa nga ñëw ba am fa jabar, demal mën nga faa dem laajte ma.
Louga moom defoo fa dara.
Waaw, d'accord.
Waaw, defoo fa dara.
Man xam naa ma yow min fa may jabar de war ngaa ñëw kon def fa dara sama place.
Waaw. Léegi ginnaaw na nga wax ñu ne ñu fay dana lañ dégg naan Eumeu Sène daf laa amel xaalis ak ñoom seen, xanaa da nga ko ci teq wala
Non, mais non, Eumeu Sène sama doom la, du nekkuma pour teqante moom. Li ma amee kooku noonu dama ko fay li ma ko war a fay, lu ma ko manti, lu ma manti ameel diggante papa la ak doom.
da nga ko fay li nga ko war a fay?
Eumeu Sène su ma amee loon 100 millions du ci combat la koy laaje. Sama doom la, ni yeneen mbër yëpp nekkee sama doom la. Mbër mu ci nekkit jaar naa ak yow foo xam ni jaaru ngor laa fa jaar ak yow, teg la ci yoon pour nga réussir sa àddina. Ñi ci am chance tegu nañ ci yoon, réussir nañ seen àddina. Yàlla nag waxul matalewul lépp.
Lac de Guiers 2, ñi koy critiquer, est-ce que jaadu na? Lu tax rek ñoom nit ñi bëgg moom mu ñëw di attaquer, di song mbër?
Man waaw, bëre ñaar la.
Bëri kay ñaar la.
Lac de Guiers song na songaat. Man critiqué wu ma Lac de Guiers, critiqué wu ma Eumeu Sène, ñoom ñaar rek critiqué wu ma leen pour critiquer kenn bàyyi ki, ñoom ñaar ñëpp laa critiqué man. Parce que man, pour man, li ñu def du bëri.
C'est injuste ñu song Lac 2 comme ça.
Même su fekkee ni Lac de Guiers dañ koy pousse di ko ñëw di ko songi di ko songi ci combat surtout gars yi, nit ñi kenn kontaanul, Sénégal gépp kenn kontaanul. Keneen ku wax leneen naa fekk nga, te man bugguma nekk naa fekk. Comme arène bi keroog fête gi dafa neex, Sénégal gépp kontaan ci fête gi. Ba combat Modou Anta Diène Kaïré, nit ñi kontaan ba bi ñuy taal suñuy feu d'artifice, nit ñi kontaan, ñëpp xam na ni c'était une fête, une belle fête. Mais ñoom ñi nga xam ne ñoo doon tête d'affiche, combat bu sottiwul dafa neexul kenn. Même suñu joxee Lac de Guiers victoire sur décision arbitrale, victoire boobu neexul Lac de Guiers. Lac de Guiers sans yoon day daan ci li ma yaakaar, mais victoire boobu waru ko neex.
Léegi.